Aywa.
Yacine, man Bàyyi ma jox leen ko.
J'ai perdu le fil là.
Ñu doore ko ak série noire bi am foofee ci diwaanu Mbour. Benn waxambaane la ñu rey ca Diass, ay sàmm ñoo ko rey. Lu mooy loolee, am na ay nit yor ay ngànnaay, ay jaaseeg yu mel noone, attaqué benn kër fële ci diwaanu Somone. Jamono jooje itam complice su Ali Kouyaté teg nañu ko loxo, teg nañu leen loxo. Mooy waa ji yoroon fitalam doon fitali nit ba rey ci bakken fële ca marché central ba ci Mbour. Lu mooy loolee kon jamono ji tembe nelaw ba yandoor moo të askanu dëkk ci diwaanu Mbour. Ali Badara Sonko.
Département Mbour bu doon nit la, mënees nañ laaj ndax dafa dëgg liggéeyu jàmbur, ndax fan yi li fiy tuuru ci deret ëpp na. Bi ci mujj ca talaata ji ci dëkk bi nga xamante ne moom la ñuy wax Kirène, ab ndaw buy wuyoo ci turu Abdou Faye la ñu faat bakkanam. Yaayam di indi ay seede ci mbir mi nu mu demee.
Léegi nag ñu dem, bi mu demee nag ma dab ko, ñuy jàppante ci biir tool bi. Gor nañu foofu yëpp, ñu lekkal yëpp ba jaxute ak bisap yak yëpp, buy yak yëpp la ñu gor. Noonu la demee, jàppante ak moom bu ndik mu gor ko.
Gannaaw loolu, fa soriwul Kirène di Somone, foofu nag ci guddi dimanche jàpp lundi, ay ndaw yi nga xamante ne dañoo yoroon jaas yi yéeg ci Jakarta ñoo demoon song ab kër gi nga xamante ne dañ fa yóbbu xaalis bu takku. Gannaaw loolu, lu yees daal di tàbbi ci dossier ki nga xamante ne mooy Ali Kouyaté mi tiire woon ca marché central bu Mbour. Moom nag jàpp nañ kenn ci ay complice muy wuyoo ci turu Omar, nekk nationalité malienne. Moom nag ñoo ngi ko teg loxo ci quartier bii di Château d'Eau nekkee fii ci diwaanu Mbour. D'ailleurs sax jamono ji moo ngi ca commissariat central bu Mbour.
Ali Badara Sonko, ginnaaw xeexoo yi amoon ci Assemblée nationale, Massata Samb ak Mamadou Niang teg nañu leen loxo, ñu ngi ci garde à vue jamono ji tembe. Safiotou Ba Ndiaye.
Yi di Massata Samb ak Mamadou Niang mujj nañ leen a placé en garde à vue. Ñu ngi leen tuumaal ne rek dañu agressé ki nga xamante ne rek moo di seen collègue bi di Ami Ñii bi mi nga xamante ne rek suñu sukkandikoo ci yenn ci ay collègue am yi nekk ci nguur gi dafa na lor. Lu ni mel nag mu ngi xew ci vote budget ministère de la Justice. Ñaari député yi nga xamante ne ñu ngi bokk ci kujj politique bi itam bokk ci parti bi du PUR mujj nañ rek teewee li nga xamante ne moo di déclaration de politique générale bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ca Assemblée nationale. Ginnaaw bi ñu ne dañ leen a doon recherché, waaye xibaar yi nga xamante ne rek média yi fësal nañ ko mu ngi xamle ne police démb la jëloon ndogalu rek dem fekk leen ci biir Assemblée nationale, cueillir leen, waaye procureur de la République rek ñoo mujj wax ak ñii di takk der yi ginnaaw ay négociation yoo xamante ne rek mujj nañ ci am garantie ñaari député yooyu le dinañu wuyu ji. Mu di convocation boo xamante ne mu ngi am ginnaaw plainte boo xamante ne Amy Ndiaye ñii bi déposé na ko. Parquet moo jotoon a saisir police ginnaaw benn courrier boo xamante ne rek président Assemblée nationale moo ko bindoon di sàkku rek ñu teg daan ñaari député PUR yi nga xamante ne rek weetuñu seen xeex, ndax nag amoon nañ soutien wu yeneen député yi nga xamante ne ñoo bokk ci intercoalition Yewwi Wallu.
Avocat bi leen di layil, Massata ak Mamadou Niang, nee na bàyyi nañ ci xel te it nag ñoom itam ñu ngi fàttali yoon ni dañu def kalaame, ñoom itam di xaar nag seen kalaame boobee am na fan lay mujj ak ban taxawaay la ci yoon di taxaw. Maître Adama Fall, ñu teewluy kàddoom.
Ay gët yu en attendant xëj na ñu yóbbu la ci procureur moom mi nga xam ne moo ordonné woon enquête bi, mu jël ci ay mesures. Loolu it bu amee niñ ko defee tey, maak suma confrère maître Abdou Ndiaye dinañ fa dellu taxawal leen fa pour seen ax ak seen yelleef ñu mën ko ñoŋal. Def nañ plainte contre député Ami Gniby parce que effectivement, que ce soit Mamadou Niang ou Massata Samb, dañu am certificat médical. Plainte boobu ñu ngi ci waxtaan suñu biir ñun avocat yi bu xool ban anam lañ koy confirmer wala su jotee tamit lépp loo xam ne xëñ na lu ñu war a ñoŋal la, dinañ ko ñoŋal. Mais encore une fois, mën nañ confirmer dëggal ne plainte yooyu am na.
Tey jii les députés yi nekk ci opposition bi di def di examiner li nga xam ne motion de censure bi ñu bëgg a déposer contre gouvernement bi. Waaw, xemmeemteefu député yooyu xanaa mooy daaneel gouvernement bi xëy na, Birahim Touré.
Wax mooy.
Dana yombam du yomb nag, question la.
Bon, motion de censure, c'est un droit. Am nañu sañ-sañ, surtout xam nga mosoo dégg ñu wax parce que li ñu daan gis Assemblée nationale mooy majorité confortable bu ñi nga xamee ni ñoom ñooy waa kii pouvoir. Mais bu ñu demee amuñu majorité confortable boobu, Ñu xaw a témboo, nuñ ko mën a waxee, presque ñu xaw a tolloo ay député, dina am ay waxtaan nu ñu woowee ay waxtaanu couloir, waxtaanu ci pet, pour seet nu ñuy def ñoom waa opposition pour avoir deux ou trois députés yu bokk ci majorité ñoo xam ne dañuy soutenir seen boobu les motion de censure. C'est demain, on verra ce que cela va donner. Mais li wóor mooy déjà, concernant ces deux députés qui sont en garde à vue, ci yoon normalement, parce que attewuñu leen, tëjuñu leen, maanaam amul benn dogal bu jëm ci ñoom ci lu jëm ci wàllug atte. Ñoom bu dee teewuñu li nga xam ne moom mooy vote bi foofu ci Assemblée nationale, dinañu def lu ñu woowee procuration, yabal ne Mansour, man Massata yaa may bindal wala yaa may votel, Fofana man diw yaa may votel. Donc bataille lay doon seen biir pour savoir si dinañ am majorité. Mais xam nga lan moo ci xaw a yéeme? Si y a motion de si elle passe, cette motion de censure, si effectivement l'Assemblée nationale dafa wax gouvernement Amadou Ba ne ko d'accord ñu ci majorité plus une voix, di maanaam kon ñoom ñoo ëppale, lan mooy doon conséquence politique yi après? Moi, c'est ça peut-être l'interrogation, je pense, assez importante. Te ñoom seen bopp nee ñu xool naka la ñu ci tonto par rapport ak seen liggéey ni ki ëllëg.
Alors Mamadou Fofana.
Oui.
Motion de censure mën a indi.
Exercice bu complexe la d'abord, parce que benn motion de censure, fu ñu ko waxee fu ne, dafa fekk ne dafa am ay députés yoo xam te ne ni ñoom ñoo taxaw pour loolu mën a am. Dañ lay wax ne pour nga am ko, pour nga mën ko taxawal, d'abord il faut nga am 17 députés au minimum yu lay mën a may pour nga mën a déposer li nga xam te ne ni moo jëm ci motion de censure. Alors liñ ci mën a tukkee mooy bu fekkee ña déposer motion de censure bi am nañ majorité de facto, kii di Amadou Ba ak gouvernement am dañuy démissionner, ça c'est sûr. Maintenant nag, est-ce que dinañ ko am? Est-ce que waa Wallu dinañ soutenir? Parce que boo xoolee opposition bi yëpp, boo leen jëlee dajale leen, ñoom 80 nañu am, plus peut-être on dira deux voix yoo xam te ne nii mun nañ ko pêcher ci les non alignés. Loolu déjà dina leen dimbali. Mimi Touré ak Thierno Alassane Sall, c'est sûr que ñoom opposition bi ni ñuy soutenir. Pape Djibril Fall peut-être moom mooy des, ñu xam fan lay toll. Mais li ma ci jaaxal mooy déjà dégg naa démb député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké mu ne moom lu jëm ci motion de censure nekk loo xam te ne ni lu muy voté la, parce que nekkul ne Abdourahmane Diouf moom moo leen di jox ndigal bu tax ñu war a jëfe noonu. Bu fekkee moom noonu la gisee, keneen gisee noonu, keneen gisee noonu, je crois dina am quand même ay difficultés. Maintenant également, est-ce que du côté du pouvoir gars yi dinañ nangu jouer le jeu? Parce que tamit ay galgal ak lépp mën na ci am. Kenn mënul xam na ne ba xam gouvernement bi gouvernement bu Macky Sall bëgg la. Est-ce que Amadou Ba réellement nekkoon na koo xam te nii moo nekkoon sur les tablettes, moom la Macky Sall bëggoon? Loolu yëpp nekk na ay discussions yoo xam te nii ak ay lëndëmte yoo xam te nii ku ci nekk amoon na ci xalaatam. Maintenant suba soriwul, dinañ xam fan la wanantin mujj ak gëtam.
Ab sondage génn, waa Kantara ñoo ko def, ñu placé groupe des médias mu jiitu ci Sénégal, Zik FM ak Sen TV. Fatou Lembe Diop moo ñu toppal boobu le sondage.
Rajo Zik FM ak télévision Sen TV nekk nag ci ay jafe-jafe, waaye nag terewul ñoom ñu ngi garder seen honneur rek sur le plan médiatique ci dëkku Afrique yi, rawatina fii ci Sénégal. Kantar mi nga xam ne nag ab institut de données ak wàllu étude yoo xam ne dañ koy teg nag ci wàllu preuve yu leer, ñoom nag génnee ay résultats annuels yu Africascope 2021 2022. Ci étude yooyu le ñu daal di wane ne Zik FM ak Sen TV ñoom ñoo daal di jiitu ci station yi nga xamante ne ak télévision yi nekk fii ci Sénégal ci ñi ñu gën a seetaan. Teyit Zik FM bokk ci ñett yi nga xamante ne fii ci Afrique ñoom la ñu gën a seetaan yi tamit. Étude bi daal di couvrir 8 dëkk ci Afrique di Burkina, Cameroun, Côte d'Ivoire, Gabon, Mali, RD Congo, Congo ak nag Sénégal. Mu doolu nag 59,1% ci nit yi nga xam ne am nañu lu ëpp 15 at yuy déglu rajo bi bés bu nekk ci dëkk yooyu le. Lu toll nag ci 12 million ak lu tekk ci.
Ci ay auditeurs bés bu ne, ginnaaw résultat yi nga xam ne nag def nañu ko ci ab échantillon bu toll ci 15 300 nit yi nga xamante ne toll nañu ci 15 at ak lu teg ci juróom-ñetti dëkk yooyu le. Jamono ji nag Zik FM des médias continue di doon ab leader ci espace médiatique bi fii ci Sénégal, waaye tamit ci Afrique, ndax nag des médias, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne jànkonteel na ko, terewul mi ngi téye flambeau bi ba léegi.
Fatou Mbaye Diop, Simon Pierre Faye moo jiite rédaction bi, ma ngi dellu soit ci méthode ak ligne rédactionnelle bi permettre groupe des médias mu am boobule taxawaay. Ñu teewlu kàddoom.
Sondage bi nga xam ne Kantar def na ko, génne Zik FM ak Sen TV premier, en tout cas ci rajo ak télé yi ñuy seetaan Sénégal, daf ñuy dëggal rek ci option bi nga xam ne jël nañ ko depuis le début. Option ban? Muy jege askan wi, parce que lu nit xewle ak lu mën a xew ci dëkk bi, nous on est présent. Lu mën a xew également, ñun dañ koy relayer, dañ koy wax. Te def naa loolu la askan wi soxla. Askan wi bëgg dégg boppam, askan wi bëgg dégg wala di gis li muy dund, li muy yëg ci biir réew mi. Leneen li nag peut-être jëm ci journal commenté bi nga xam ne ñu bëri miin nañ ko léegi, en tout cas depuis daaw, depuis daawaati jéeg moom la ñu initié, jël journal boo xam ne bu ñu jàllalee xibaar bi ba noppi, mu am ñu toog ñaar wala ñett wax ci seen xalaat wala analyser waat mbir mi, faram fàcce ko, mu journal commenté boo xam ne tey jii bëri na ñoo xam ne yàkkamti nañ ko ngoon ñu toog di ko seetaan, parce que ci la ñuy xamee lu bëri, ci la ñuy comprendre lu bëri également.
Ñu wax ci leneen, affaire Pape Alé Niang. Ginnaaw bi mu xawee tane, delluwaat nañ ko ci ndungu sin ba. Risque bu mag la nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu Ibrahima Lissa Faye mi dénoncé wow la doxalin, boole ci itam dànkaafu leen ëllëg musiba bu ne mun na koo dal. Nañu assumer seeni ay responsabilité ndax état de santé permettre ko mu nekk foofee mu nekk ca kaso ba. Ñu teewlu kàddu Ibrahima Lissa Faye.
Di xalaat ne kat mënuñu woon a toll fii, et surtout yaakaar gi nit ñi am Sénégal, et surtout nag par rapport ak li fi nekk lépp ci ay kilifa diine, ñu nar a seetaan ba journaliste ñàkk bakkanam te kenn du wax, kenn du yëkkati loxoom. Koo xam ne mën na dara ci président de la République Macky Sall, ñu ngi koy ñaan mu yëkkati loxoom, dugal ko ci dossier bi, wax ak moom, mu wax ak ministre de la Justice, ñu bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi, dellu këram, dellu ci njabootam. Bu ñu bàyyee kat ba ñu jëlee fa néew, Sénégal dina am way boo xam te ne dina ñaaw trop et kenn du xam naka la koy justifier et dina doy waar trop.
Alerte Birahim boo xam ni jóge na ci Ibrahima Lissa Faye, alerte itam boo xam ni tiital na avocat yi Pape Alé Niang, même monde de la presse yépp, ci état de santé ak le fait ñu delloowaat ko ci kaso ba.
Waaw, xam nga Pape Alé Niang, il est sénégalais, am soxnaam nekk fii, am njabootam, am ay mbokkam, am ay xaritam. Li ñu naan mënul daw parce que ci réew mi la ne, fii lay suturloo, la mu am ci réew mi la ko am. Tey mu nekk ci grève de la faim, moo tooñ tooñul, moo def deful, am na loo xamee ni bët bu rusul toj, am na loo xamee ni war nañ ko mën a accorder, muy cette liberté provisoire. Contrôle judiciaire sax dina am, déglu nañ ko dans le fond du dossier. Ce n'est pas un criminel. Pape Alé est un journaliste qui a son opinion, qui a sa manière de faire le journalisme d'investigation, comme on dit, que d'autres également font. Ku ci nekk am nga nooy li ñu naan yaa xam nooy tojee sa bopp jënax. Ku ci nekk ci métier bi am nga ci li ñuy naan responsabilité. Mu nekk fii ci biir réew mi, délit wala crime dafa am différence. Ndax délit la def, déglu nañ ko dans le fond du dossier, ay avocat am ñooy taxaw wax ci kanamu ak juge bi ci lu jëm ci la ñu koy tuumal, lu ñu ko toppee. Mais comme mu ngi fi, bàyyi leen ko bu ñibbi, mën a faj boppam, moo gën nga jëlee ko ca clinique ba ñu ko dugaloon 3 fan, génnewaat ko, dugalaat ko ci biir kaso bi fële ci Sébikotane. Il ne va pas fuir. Et ci wàllu corporation ak lu mu mën a doon, dañuy am soutien total boo xam ne dañ koy teg ci moom Pape Alé Niang, ndax doomu réew mi la. Ñeneen a ngi fi nekk ci biir kaso bi, dañ naan gënu leen, waaye ci lu soxal métier bi bu ne ñu war la cee tëj, ñun jàppoon nañu ni lu nekk nekkatul luy am, waaye lu nekk suñu ginnaaw lay doon.
Alors Mamadou Fofana, situation Pape Alé Niang tiital na ñëpp te teewul dañu ko dugalaat ci kaso bi ginnaaw bi mu tawatee.
Waaw, Ibrahima Lissa Faye dafa wax lu am solo, moo di ne bu leen fa gàcce dalee ci koo xam te ni dafa wéree. Man la ma jàppoon sax moo di ne ba mu demee, juge bi entendre ko sur le fond du dossier, dinañ ko may ba négandiku mu mun a ñibbi këram, d'autant plus que santeem dafa nekk loo xam ne mayu ko te dëppoowut ak mu nekk kaso. Et encore dañ koy wax, la place de Pape Alé Niang nekkul kaso.
Tey jël journaliste tëj ko, loolu day mooy daanaka nga jam li nga xam te ni moom nañu bokk ñun ñëpp, moom nañuy dund, mu di démocratie. Man jàppoon naa ne am na beneen forme boo xam te ni mënoon nañ ko peut-être taxawee pour peut-être contredire ko ci yoo xam ne wax na ko, wax na lu nekkul dëgg, au lieu que nga ciy jàpp, mais crédit am moom moo nekk en jeu. Mais tey indil la nga xam te ni da koy weddi, te ba pare dina xam ne que nga xam nit ñi que ne kat kii la mu wax amul dara lu ci tegu. Mais jël journaliste di ko tëj ci prison mu, loolu mooy kay journaliste yi leen léegi da ngeen di am foo xam ne fa ngeen di yem ci métier mi, te noonu ngeen war a doxalee. Te métier presse nag, bu ñu demee ba dañ lay abali gët gooy xoolee wala dañ lay wax ne fii nga war a yem, jàppal ne kon on aura failli ci mission bi nga xam ne moom nañ am. Encore une fois, c'est pas pour rien tey ñu bëgg Zik FM, bëgg Sen TV, c'est pas pour rien tey jii nii kon nit ñi bàyyee xel journalistes yi, ndax liggéey bu am solo bu ñuy wax, liggéey bi nga xam te ni moom nañuy def bañ tuddee leen quatrième pouvoir. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Le président Macky Sall na wax ak le ministre de la justice, ñu xool Pape Alé Niang nuñ ko mën a génnee mu dem toog nekk ak ay njabootam.
Ginnaaw bi ñu dégloo capitaine Touré, déglu nañu sëriñ bi di MC Niass nit ki démb ci dossier bu Adji Sarr. Mu ngi tënku rek ci preuve yi nga xam ni am na ko te jox am na confiance ci li nga xamante ni bi mooy déglu bi ñu ko déglu ci kanamu attekat bi. Communauté internationale chaque année 10 fan ci weeru décembre dafay màggal li nga xam ni mooy déclaration universelle des droits de l'homme. At mi nag nekk 74eelu édition bi, muy bis boo xamante ni bi mboolem droit de l'homme yi dañu ko fekkee, waaye def itam ay recommandation ci càkkutéef ci ñu gën a jox nit ki gëddaam ak dara ji mu am ci wàllu dund. Abdoul Aziz Sow.
Lokk ak yelleefu doomu aadama bi sàllu itam lu jëm ci liberté d'expression, lu bëri des ngir ñu gën a ñoŋal ak yelleefu doomu aadama yi, donte am na ay matukaay yu bëri yu ñu ci jël ngir jëmmal leen.
Ñu ngi agité la problématique de la liberté de la presse et de la liberté d'expression ci cas boo xam ne nii am na fi concerné benn journaliste, mais loolu tekkiwul ne tey Sénégal dafa dellu gannaaw wala boog dafa sàmmool ak yelleefu li nga xam ne mooy liberté de la presse ak liberté d'expression. Code de la presse jox ay sañ-sañ yu bari journaliste, jox ay sañ-sañ yu bari liberté de la presse, mais aussi am fu mu yemale liberté de la presse.
Lu jëm ci àq ak yelleefu aji tukki ji, fokk ñu méngale charte yi ci réew yi.
Suñu réew yi dañu leen di ñaax ñuy jël ay matuwaay yu nga xam ne que nii dañuy méngale tout le temps li nga xam ne mooy jumtukaay yi ñuy jël ci suñu au plan interne ak li nga xam ne mooy convention internationale. Cadre législatif ak réglementaire bi baax na trop ñu gën ko dëgëral.
Mu ne suñoo wax ci àq ak yelleefu doomu aadama te waxuñu ci réseaux sociaux yi ak nu ñu mën a def ba kenn du ci loru.
Ministre actuel bi am na ci projet pour encadrer ko, pour qu'au moins nit ki xam lan lay dugal ci biir, parce que xale yi dañuy xool di def lu nekk.
Ab tëralin bu yaatu lool mu ngi ci yoon ngir ñu taxawal ko, ñu gën a mën a aar àq ak yelleefu doomu aadama yi le.
Abdoul Aziz Sow. Alors ci wàllu xayma, Birahim Touré, Mamadou Fofana, Sénégal est-ce que def na ay jéego ci wàllu droit de l'homme, ci wàllu sañ-sañ, liberté d'expression, ci wàllu jox nit gëddaam? Surtout ñu ngi wax léegi ci wàllu dugg kaso Pape Alé Niang, ñu ngi wax problème mu détenu yi nekk ci Sénégal. Alors bis boobu ba taxawee Sénégal war a am, Fofana?
Dañ ci am ab dellu tegoo xam te ne nii gu jégg dayoo ci lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama. Sénégal tëj beeg tëj bi bëri na lool alaaj, ci loo xam ne yaa wax lii, yaa wax lële, ci loo xam te nii da nga wax sa conviction ak sa gëm-gëm, ci loo xamante ne nii da nga wax parce que jàpp nga ne lii moom mooy dëgg, ci da nga wax parce que ne dénoncé nga taxawaay boo xam te ne nii tey mu jëm ci ŋàbbinu réew mi ak taxawaay bi nga xam te ne nii ñiy jiite réew mi ña ngi ko am. Ñaata nit nañ fi jàpp jamono yii nii? Pourquoi? Parce que woy def nga woy ay revue de presse nangam xawma nangam ak nangam, ñu jël la tëj la. Pour lan? Parce que yow joxe nga sa xalaat. Pour lan? Parce que man bokkuma ak yéen gis-gis. Pour lan? Parce que fee nga farkat. Non, dañ lay téye parce que tey jii nii amoo leen droit pour wax. Liberté d'expression noonu, liberté bi nga xam te ni moom la nit ki am de presse noonu, liberté bi nga xam te ni moom la nit ki di am di dem ak dëkk noonu, nga xañ ko ko, tëj ko ci kaso. Ndax lan? Parce que jàpp nga ne yow yaa yor doole, yow yaa yor yëf yi. Alaaji, lii lépp day jeex. Réew mi ñun ñoo ko bokk. Te bu ñu waxee démocratie, man d'accord naa, Démocratie warul nekk anarchie, mais démocratie tamit mun nekk tuddul ne woy loolu nga bëgg a jëmmal ba tax nit ki déposé na woy dafa bëgg a amal doxu ñaxtu, nga ne ko doo ko fi doxee. Nit ki bëgg a wax la ko metti, génne ko, nga ne ko non, du fi amee. Mais su boobaa après lan lay indi? Réewum day mel ni ne dictature moom moo fi am, parce que su boobaa nit ki amatul benn sañ-sañ boo xamante ne nii war na ko mën a am pour doxalee ko wala pour jëfee ko ci dëkk bi nga xamante ne nii foofu la dëkk. Day nit ki day dem ba day jàpp ne sax daanaka étranger la nekk ci dëkkam. Loolu warut mën a nekk. Tolérance dafa war a am ci doxalin, d'accord. Wàllum yoon dafa am ay charte yoo xam ne bu charte bu fi nekk, am ay loi ak règlement yoo xam te ni ñoom ñooy doxal dëkk bi. Kenn du wax ne wéy loi et règlement yooyu noonu nañ ko enfreindre, nañ ko salfaañe wala buñ ko respecté. Non, d'accord, mais tamit liberté dafa am solo ci doomu aadama. May nit ñi ñu nokki, may nit ñi ñu mën a dem, mën a wax seen sañ-sañ, mën a wax la ñu gëm, mën a wax aussi la ñuy dund. Mais loolu dafa am solo. Tey kay nguur bu nit ki taxawee ne la lii doxul wala yéen ni ngeen di doxalee doxul, baaxul, mais loolu dalay permettre yow nga mën a am miroir bu lay mën a permettre yow nga mën a réajuster wu. Pourquoi? Parce que Mansour wax na xalaatam, man woy non, dama koy jàpp, dama koy tëj, dama koy tëj. Pourquoi? Parce que Mame Mbaye Ndiaye kat wax na ne woy nguuru Macky Sall léeg-léeg laa nga jàpp ne opposant la boo xamante ne nii kat tey war a dul am kàddu pour kii. Guy Marius Sagna ñaata yoon nañ ko fi jàpp? Keneen ak keneen ñaata yoon nañ leen fi jàpp? Sañ nañ fi taxaw wax ne ak yelleef mi ngi dox Sénégal. Je suis désolé, mais loolu nekkul loo xamante ne nii moom la ñuy dund te tey war nañ réajuster wu sur ce plan là.
Waaw, xam nga, en fait damay def benn distinguo entre liberté ak droit. Droit de l'homme mooy li ñu koy waxee ci Déclaration universelle des droits de l'homme ñuy doon màggal 74e anniversaire jëm 75e anniversaire, mooy loo xamee ni tey am na ci réew yoo xamee ne amu ko. Esclavage amatu fi, bañ ko abolir yàgg na te gisuñu ko. Li nga xamee ne nag moom mooy jël nit dugal ci kaso, mais droit de l'homme moo la may nga mën a ànd ak avocat laataa ngay dem ci kaso bi, mu toog layal la ci lu jëm ci buñ la téyee ci commissariat wala ci gendarmerie, nga am sañ-sañu ñu ne la garde à vue bu 48 heures la. Buñ koy yokk tamit lépp ci wàllu droit de l'homme lay doon. Droit de l'homme mooy am nga sañ-sañu dem jàngi, am nga sañ-sañ ci lu bari ni ko Déclaration universelle des droits de l'homme waxee, parce que lu tolloog 30 articles ci wàllu woowu. Am na tey ci kaso yi ba ci yow prisonnier, am na droit de l'homme boo xamee ni tey dañ lay may sañ-sañ, duñ la brimer, duñ la xoxatal, violence duñ ko teg sa kaw. Mais mieux, am na ñu ci bari. Je prends un exemple ci mel ni Forbe, ay xale fa nekk, mais ñu ngi leen di appliquer ci lu jëm ci wàllu droit de l'homme ba nga xamee ni ñu ngi leen di jàngal nañuy defaree lii, nañuy defaree lële, ba nga xamee ni bu ñu génnee ñoom au moins dañ mën a insérer waat ci biir société bi, bokk ci société bi, parce que droit la ci ñoom. Ça veut dire que am na ay jéego yu ñu def, ça c'est indéniable, mais comme on le ni ñu ko waxee tamit ci biir reportage bi, ñoom seen bopp ñu nangu ko, am na également yeneen yoo xam ne war nañ ko yokk ci ay jéego. Xam nga souvent dañ la naan ministre de l'Intérieur ba ci Assemblée nationale bi presse ci lu jëm ci session budgétaire bi dafa ñëw xayma ne ni tey buñ doon jël 100 demandes d'autorisation de manifester, peut-être buñ ci xañ wala buñ ci bañ du tolloog 15 wala tolloog 20. Ça veut dire que pourcentage bi ñu ngi koy gën a wàññi. Je ne dis pas que c'est bien, mais on peut mieux faire. Ay nit a ngi ci liggéey ba pare, am na ay kuréel yu fi nekk di sàmm ak yelleefu doomi aadama yi, ay RADDHO ci lañu bokk, ñu am seen ñuy yore droit de l'homme. Fii lañ koy dégg droit de l'homme, ay Alioune Tine, ay keneen ak keneen, droit de l'homme ba ci biir gouvernement bi mu am ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Tu prends le cas du ministère de la Justice bi nga xam ne moom moo war a xool wàllu woowu, mu am direction boo xam ne mbirum droit de l'homme lay yëngu, di ko saytu fépp, te du sax jël compte rendu du président wala keneen, waaye la mu ci xool mooy ndax lii baax na ci réew mi ñu nekk di réewum Sénégal, ak est-ce que méngoo na ak li nga xam ne jot nañu ko déggoo xaatim ko ci lu jëm ci Nations Unies, ko yore woon di Souley Diouf, am keneen ku ko wuutu. Mais ay liggéey la yoo xamee ni peut mieux faire lañ ko mën a waxee.
SONAGED di benn kuréel bu signé benn partenariat ak société 7. Jubluwaay bi moo di ni fexe ba déchets yi nga xamante ni bi ay déchets médicaux, biomédicaux la, ñu mën ko utal soglaay ba dootul def benn loraange ci fajkat bi, ni ki itam fa ñu koy sotti ci diwaanu Mbëbës. Moo tax njiit la Dimas Thiam ni partenariat bu am solo la, ñu teew lay kàddu.
Hospitalières yi ci anam bi nga xam ni moom la ñuy sàmmee li tubaab di wax déchet à caractère infectieux, mooy déchets yi nga xam ne daal buñ ci deful attention mën na indil nit ñi ay feebar. Ñu nekk nag di ci xalaat 2 at ba léegi. Yàlla dimbaluñ nag bi nga xamee ni ñi ngi séntu société bu bees bu tudd Sonaged. Loolu may ñu sañ-sañ ñu xaatim tey benn convention ak moom. Convention bi UCG moo ko signé, mais li muy ubbi mooy ay bunt yoo xam ni mën nañ ci lëkkaloo ngir ñu mën a ànd pour apporter solution pour l'ensemble des structures hospitalières, mu doon public wala privé, pour seen déchets yooyu ñu koy mën a récupérer, di ko décontaminer, mu doog a dem ci décharge yi. Ndax fi mu toll nii xam nañ ni structure yu ci bëri amuñu jumtukaay yooyu. Donc moom vraiment dañ ko war a jaajëfal loolu, sant ko surtout. Ay doomu Sénégal ñoo ci nekk, ay ingénieurs yu xarañ ñoo ko monté, ñoom ñooy def maintenance bi et tout. Loolu aussi am na lu muy wund ci développement ci Afrique. Ñu ànd ak moom nag am ci ambition bu yaatu.
Ndox mu sell mu ñu mën a naan yombul woon ci diwaanu Ndiaganiao. Maire ba signé na ak partenariat ak ay partenaires yu bàyyi ko Koweït, ñu financé benn projet boo xam ni forage la bu mën a nandal lu toll ci 50,000 nit. Loolee doon lu am solo lu maire ba daf ko rafetlu. Tendeng Sène ñu teewlu ay kàddoom.
Ci forage bi nag dañu ko mayoon, ñu ne il faut ñu am benn rayon boo xam ne dina mën a polariser 5000 am. Donc bu ñu xoolee ñoom def sondage, gis ne war na mën a nekk fii. Donc bu ko defee loolu tax ñu def ko Titine. Alhamdulilah, parce que am nañu réseau hydraulique naam, am nañu réseau d'eau potable, mais parfois réseau bi sollicitation bi dafa bëri, parfois robinet yi day coupé, parfois ndox mi manqué, ba tax ne forage bi dina mën a ñëw en secours, mën a yokk disponibilité ndox bi ci biir Titine, mais aussi ci village bi ko wër. Kon dañuy ne alhamdulilah, lu am solo la, dina gën jàppale population ci accès ndox mi.
Ministère de l'agriculture dafa bëgg digitalisation lu bëri ci ay action am ak ay partenaires am, mu lëkkaatloo ak waa Système 2000. Jubluwaay bi mooy njënd meek njaay mi ginnaaw production bi gën a doon lu jàpp ne ñu wàññi itam délai commande bi ba nga xam ne lépp daañu ko mën a taxawee ci nu mu gën a gaawee. Bu ñu sukkandiku ci kàddu yi secrétaire général du ministère ba Pape Malick Mbaye, ñu teewlu ko.
Ndorteel rek li ñuy wax campagne de horticole bi, léegi ñu dugg ci. Déjà le ministère joxe na agrément yi nga xam ne moom lañ ko délivrer pour les fournisseurs ñu wuti les semences de pommes de terre ak yeneen. Donc campagne exportation arachide bi aussi ñi ngi ciy waxtaan, seet kañ lañ ko war a tijji pour ñi nga xam ne dañuy exporter gerte gi. Donc loolu yëpp foog naa ne tey ñun la ñuy dimbalee, mais aussi dimbale aussi exportateurs yi ak fournisseurs yi pour que projet bii nga xam ne dët mën nañ ko tey mu nekk loo xam ne dina mën a jëm kanam.
Ba tey ci wàllu xibaar, ñu xool ci mesure d'urgence yi nga xamante ni bii dañ ci sukkandiku ak solution durable ngir gën a mën a sauver écosystème bu Lac Rose. Loolee ministre bi yor li jëm ci wàllu environnement bàyyi na ci xel bu baax, ba tax mu seq ñu seq ci ndaje boo xam ne ay universitaires ak i expert yu jëm ci wàllu boobee weccuwante nañ ci xel ak xalaat. Ginnaaw ndaje ma, ministre Alioune Ndoye kàddu yi la dénk Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Dafa nekk dafa subir ay impact, waaye gis ngeen ni c'est beaucoup plus important ci wàllu causes yi, fan la jógee, li ñu war a def ak ay ndox yu fay ñëw tey ñu war ko yóbbu feneen ak war nañ def ay bassin de rétention, war nañ pomper ay ndox yóbbu ci géej. Yooyu yëpp xam nga yëpp génn na fi ci xalaat, mais yàkkamti baaxul ci loo xam ne mbiru environnement la, écologie et cetera, parce que lépp dafa am yoon. Moo waral ñu maandu, ñu xaw a maandu ñun ñi war a jël décision yi, gën a tënku ci li nga xam ne scientifique yi ñu ngi ñu koy en tout cas xelal. 4 fan lañ leen jox pour ñu dellu si ci ñun, pour que ni ko sama mag ji waxee, avant prochain conseil des ministres bi nga xam ne war na am, ñu mën a jébbal président en tout cas xalaat yi fi jib, lan la ñu war a def autour du lac, mais surtout pôle urbain boobu yëpp, parce que c'est un ensemble.
Am na journaliste Sénégal yu dem ca Maroc ngir benn formation bu leen agence marocaine de l'efficacité énergétique di leen defal ci tàggatu ngir ñu gën a xam bu baax importance su énergie solaire ak énergie renouvelable. Nee na Anna François Diouf moo yor wàllu communication ci ANR. Solo sa boobule formation dellu soit na ci micro Younoussa Baldé.
La def ñu ne comme journalistes yi ay relais lañu au niveau de la population et dans la sensibilisation de masse, pourquoi pas ne pas les former pour ñu servir de relais. Donc loolu mooy pertinence su mission bi. Suñu jëlee tey, ñu ngi wax ci lépp loo xam ne bâtiment la, maanaam bâtiment, performance su bâtiment, efficacité énergétique ci bâtiment ak énergie renouvelable ak bâtiment. Donc ñoom soo gisee ñu jël thème mu bâtiment bi def ko premier jour bi, parce que daf loolooy solo si, ndax ñoom dañu gis ne que lépp luy technique de construction war nañ ci sóoraale en général lépp luy énergie renouvelable, ñu jaar ci bioclimatique dem ci thermique. Donc loolu mooy solo su tey si. Bu subaa am nañu visite yu mu war a lu ñu war a def ci ay champs solaires ak ay champs éoliens yoo xam ne war nañu fa dem pour wane ñoom itam réalisation yi nga xam ne ñoom def nañ ko en matière d'énergie renouvelable ak efficacité énergétique. Troisième jour bi aussi, c'est une formation, comme niñ koy waxee, un peu technique pour won ñu ñoom yan jumtukaay ak yan mécanisme ak yan stratégie la ñu mettre en œuvre pour ñu mën ñu permettre lii nga xam ne moom lañ ñu nekk di ñu won tey jii ñu mën koo xam.
Énergie renouvelable sabab ñuy tàggat ay journaliste, Birahim, ban njëriñ la ci Sénégal mën a xaar? Pour l'information.
Waaw, Partage de connaissances, journalistes yi ñu ci boole peut-être pour ñu gën a yaatal xibaar yi ci lu jëm ci wàllu énergie renouvelable. Mais Mansour, énergie renouvelable, suñu yaay yeeg suñu pap yeeg suñu yenn ci ay mbokk ñu ngi koy utiliser depuis assez longtemps ci biir àll bi. Ah, am na ñoo xamee ni par exemple faut améliorer bañ koy tàmbalee yàgg na, du tey. Am na ñoo xamee ni lu jëm ci li au lieu ñuy jël këriñ di dagg ay garab ba ñuy utiliser lenn ci ay produits yoo xam ne dañ koy transformer lépp ngir fexe ba mu doon énergie renouvelable boo xam ne du lor. Bañ ko tàmbalee, ça date d'assez longtemps. Ce qu'il faut mooy gouvernement bi di dem ci àll bi, di dem ci biir ville yi pour fexe indi leen ay solutions peut-être yoo xamee ni doo ko di carrément ne ni énergie bi ñi nga xam ne moom la ñuy utiliser jamono ji, mais nga koy mën a changer ndànk-ndànk. Tey wëral biir Dakar, y a combien de maisons yoo xamee ni boo xoolee ci kaw ya seen toiture yaa ngi fa fekk panneau solaire? Boo seen chauffe-eau par exemple ci kër yi léegi utiliser tuñu courant bi, ñu ngi utiliser panneau solaire. Ay société ngi fii yu taxaw yoo xam ne dañuy proposer ay panneaux solaires. Ça veut dire que les Sénégalais de manière générale, en tout cas même ci grande ville yi, am na conscience bu ñu jël ci tey, peut-être même bu dee pour seen gafa, pour seen poche, ñu dem ci énergie renouvelable yooyu moo leen gën a arrangé. Moo waral tey mu am benn boom, nu ko mën a waxee, ci lu jëm ci utilisation yenn ci énergie renouvelable yi. Mais il faut nécessairement, comme je le disais tout à l'heure, ñu gën ci nag ñaax askan wi, waaye au-delà ñaax bi, ñu jox leen moyens yi. Parce que yow bëgg nga am énergie solaire sa kër, mais est-ce que am nga njëgu loo jëndee panneau bi, batterie yi muy àndal ak yu ni mel, tout en sachant que investissement la boo xam ne boo doon xool la ngay fay ci courant, ci lampe ak yooyu, boo ko doon étaler ci un an, peut-être mooy ëpp benn panneau ba ngay jënd ba nga xamee ni mën na la njariñ pendant plusieurs années. Donc c'est une communication boo xam ne gouvernement moo ko yore. ANER, c'est bien li mu def ci yaatal journalistes yi am expérience bi ñu partagé ak Maroc, parce que tamit réew la boo xamee ni bi ñuy tàmbali utiliser énergie renouvelable dañu cee jiitu. Yeneen ni réew en Europe dañuy utiliser lii di éolienne, nga xamee ni ngelaw gi la ñuy utiliser pour am énergie. Nga ñëw fekk fa parc éolienne bu rëy boo xamee ni daanaka genn wàllu réew mi moo leen di alimenter. Am na centrale photovoltaïque bu ñu fi allemand yi may, mais ba tey on n'a pas communiqué sur ça. Lan mooy jeexitalu centrale boobu? Xamuñu ko, ñu bari xamuñu ko. Il faut nécessairement communiquer autour de ces sujets.
Birahim, ñu ngi lay jaajëfal. Maam yaak Yaasin, jëlaat leen seeni lenge bu suba.
Incha Allah.
Oui.
Jaajëf El Hadj Mamadou Mansour Diop, jaajëfal Birahim Diadji Touré, le diplomate maison, mais également Mamadou Fofana le pertinent. Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram, borom jam sit yax dugaar Pape Mante.